Waa kay, jërëjëf Oustaz Aba, vraiment leer na trop. Waa Yàlla moom, Yàlla fay ci coono yi ngay def ci leeral bi, incha Allah. Xam naa ñu teg dernière vidéo bi, après daal di ñëw ci ñi nga xam ne gëm nañ pas-pas bi te mën koo layal. Bismillah.
Su fekkee ne bëgg naa xam la ca aju, Yàlla dafa wax ne: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatihi wa li yatadakkara ulul albaab. Mu ngi nekk ci surat 38, muy suratu Saad, verset 29. Yàlla wax ne lii de ab téere la bu ñu barkeel, wàcceeku mu jëm ci yow ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xelaat. Loolu rek moo ko tax a jóg. Yoon woowu nag, nit su fa jaarut, am na ci loo xam ne du ko mës a bàyyi xel, du ko mës a gis. Te it yemut ci loola, Yàlla da ko wax ndax moo tuddee ab téereem al kitaabul mubiin. Yemul ci loolu it ba tey. Soo demee ci suratu Baqara, aaya 99, muy surat 2 verset 99, Yàlla moo ne, yonent bi la ko waxoon ne ko: wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiqun. Ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer, te mënoo loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasiq yi. Faasiq yi rek ñoom ñooy weddi ne Alxuraan lu leer la, te lii la Yàlla jàngaleel boppam.
Macha Allah.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Aba. Xam naa ñu ñëw ci dernière vidéo bi, di la santaat bu baax ci leeral yi ñu fi indi. Mu da ñëwaat na, jaxasawaat na ba doyal de. Ay wala xad anzalnaa ilayka aayatin bayyinaatin wa maa yakfuru bihaa illal faasiquun. Loolu moom daal lu ko neex daal day jël rek di firee aaya nu mu ko neexee.
Neen waaw, dégg nga xam.
Non, man ki def maa jaaxal.
Yaakaar lan nga yaakaar ci ab dajjal lu dul loolu? Loolu lay liggéey kat, loolu mooy liggéey.
Wax nga dëgg de, dajjal de réeral rek mooy métier bi.
Xam nga ndeysaan, maa wàccee ci yow aaya yu leer, amul kenn koy weddi lul kàccoor. Waaye Yàlla moom wax la aaya yu leer la, Yàlla dalaa wax ni ci ban fan la leere. Moo tax li gën a doy war mooy ngay réeral nit lañ jàngal benn aaya. Yàlla moom moo wax: bal huwa ayatun bayinat fi suduri lazina utul ilma. Ay aaya leer la, waaye ci boroom xam-xam lay leer. Ah, kon Yàlla wax ne aaya leer la, waaye dafa la wax ci kan la leer, boroom xam-xam, waxuloo xool xam. Kon lii lay torompee gars yi ne bul yem ci benn aaya. Yàlla wax ne: wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al alimun. Exemple yi may joxe ci Alxuraan, koy xam mooy boroom xam-xam. Wa ma yaqiluha illa al alimun, boroom xam-xam moo koy xam. Kon téere bi nga xam ni mooy jàngale ci wàllu médecine, pourtant bu ko médecin téere bu jàng bu xam daan li téere bi leer nañu, mais est-ce que étudiant bi ñu ko war a jàngal moom leer na ci moom? Déedéet, ndax moom da koo xam moo tax leer na, dana am leer na moom, leer kay leer nañ léegi am benn léegi leer nañ lay wax. Kon Yàlla bu nee leer na pare, Yàlla mi la wax leer na, wax ci kan la leer. Kon boo ko ne naan li ko wet nangam naa nga bëgg a wax ni mooy gars yi ngay yebal yoo xam ne sax liir li leer na ci ñoom, lii mooy musiba. Kon yow moom moo weddi ay Alxuraanu Karim. Benn mooy aaya bi muy wax toujours, nga xam ne ñoom mooy seen aaya principal bu ñuy layee, mooy kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun yudabbaru ayatihi wa yazakkaru ulil albaab. Téere boo xam ni maa ko wàccee, muy téere ba barkeel, ngeen settantal aaye, wal yatazakkara ulil albaab. Muy wa yatazakkara mu firi xalaat, wa yatazakkara mooy ñu mën cee waaru. Boroom xel yi dañ ciy waaru, waxul xalaat. Boroom xel yi waxul ñu xalaat ci de, wa yatazakkara, boroom xel yi di mën cee waaru. Kon waxul boroom xel yi xalaat ci, déedéet. Beneen aaya bi confirmé loolu, Yàlla waxaat ni: afala yatadabbaruuna alqur'ana, ndax ñoom duñu settantal alquran. Walaw kaana min indi gayri Allah la wajadu fihi ixtilaafan kasira. Bu ñu settantal alquran, fekkoon dafa bàyyeekoo ci kenn ku lu Yàlla, dañ ci fekk wuute yu bare. Kon ba nga vérifier gisoo ci benn wuute, benn manquement, la ngay njëkk a def mooy da ngay waaru: ah, lii de yéeme na. Wa yatazakkara uli albaab. Kon wa yatazakkara boobu, uli albaab, waxul borom xel yi xalaat ci, borom xel yi mën cee waaru. Ku am xel da nga waaru ci Alxuraanu Karim. Kon lii la Yàlla wax, mu firil leen wa yatazakkara uli albaab, borom xel yi xalaat ci. Yàlla waxul wa yatafakkara uli albaab, wa yatazakkara la wax, mooy waaru. Mu jël baatu waaru ba firee ko xalaat pour réeral yi nga xam ne ñoo ko topp. Ñu benn. Kon suñu borom tax mu waxal loolu, dafa ne: sanurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim xatta yatabayana lahum annahu alxaq. Dinaa leen wan samay kéemtaan ci gox-goxaan yi.
Jaww jege mel noonu ak ñoom seen bopp, doomu aadama bu xool boppam rek ni ko Yàlla bindee kéemtaan la. Kon Alxuraan dalay delloo ci kéemtaan yi ngay xool di waaru di xam ku bind lii. Voilà. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Ñaata kéemtaan la gaa yi di romb, moo am asamaan ak suuf, ñuy gis miracle yoo xam ni su lañ ciy yéemu, duñu xaat kam moo defar lii. Kon Yàlla Alxuraan dalay delloo ci yooyu, wala ni ki def lii moo wàcce téere bi, ki def lii moo yeewoo jàmm la wax kam mooy Yàlla. Miracle yi mu def yoo xam ne nit tële na ko, nit lot na koo xam, lot na koo mën, ba nga xam ne yow boo téye téere bi di ko setantal, da ngay dem ba da ngay mujj daal di waaru nag ci téere ba bi. Waaye la zakkara ulil albaab, borom xel yi mën cee waaru, waaye waxul borom xel yi mën cee xalaat. Xalaat boobu moo leen jural ñoom musiba bi ñu nekkee. Kii ni ñett julli laay julli, kii ni cinq julli laay julli, kii ni julli di raaka laay julli, kii ni ñaari jullee am, kii ni julli guddi am, bëccëg amul julli, kii ni julli ay ñaan la. Loo ko yóbbee mooy no ñu firee aaya boobule, waaye da zakkara ulil albaab.